Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, jaa ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM 94.0. Ñëwaat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ba tey baan absent, waaye passe partout est là. Jërëjëf Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax.
Maa ngi lay delloo contentement bi bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu passe partout.
Passe, noo def?
Ñu ngi lay ziar, Ababacar.
Yaa ngi am jàmm?
Di la sant bu baax, di la nuyu.
Waa kaaru fajar gi.
Sama gars yi, maa leen di nuyu, di leen ziar, surtout maire marché Pikine ba.
Wallaay wallaay.
Barke Rasulullah.
Lay dëgg la.
Maa leen bëgg de te fonk leen. Ndiaye, maa lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu
Maa lay nuyu, di nuyu auditeurs rek internet yëpp. Di ziar ñëpp, Ababacar.
Ndaa ñu dem ci waa Optique Vision nga xam ni ñoo yombal gis ki.
Lunette partout pour tous, Optique Vision Plus Sénégal, seen showroom mi ngi fi nga xamante ni moo di Cyprès 2. Foofu am nañ fa showroom bu mag. Optique Vision Plus Sénégal am nañu benn place boo xam ne ma nga Kër Mbay Fall, lépp rek ngir bëgg a jege ñi nga xamante ne ñoo di askan wi, di leen taxawu ci seen jafe-jafe yi lunette ci anam yu gën a yomb te accessible. Optique Vision Plus Sénégal am nañu boutique ci Mbour, Sadi Carrefour la nekk. Optique Vision Plus Sénégal ñu nga léegi ci Touba. Lépp jëm ci taxawu ñi di askan wi ak ay lunettes yu baax te garantie, moderne te wóor teg ci.
Ndiaye, CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire, spécialiste yi ci wàllu tuyauterie, plomberie, mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf wala rue Tolbiac angle Faidherbe, wala sax ngeen woote ci 77 401 55 69 wala 77 517 98 29.
Green Card Sénégal.
Muy yoon bi gaaw te wóor ngir dem Amérique, États-Unis d'Amérique. Boo fa bëggee nekk ci anam yu mucc ayib, da ngay tenter sa chance mën a gagner Green Card Sénégal. Place Obélisque am nañu fa point d'inscription, Foire de Dakar am nañu fa point d'inscription. Green Card Sénégal, nga woote ci 77 027 22 22, 77 027 22 22 wala 76 341 40 40. Mën nga def sa inscription par téléphone, tenter sa chance gagner sa Green Card. Bu fekkee da ngay dem États-Unis d'Amérique pour jàng, pour liggéey wala pour bëgg fa dund, li gën mooy nga nekk fa en toute légalité. Loolee la leen Green Card Sénégal di yombalal.
Fruit grenade.
Fruit bu am solo la boo xamante ne ji li muy def ci doomu aadama dafa bari. Soigny Agri indil ñu ko fi, muy commerçant, supérette, supermarché, grossiste, fu ngeen dem laajte leen fruit grenade, wala ngeen woote ci 77 438 02 02 wala 33 868 38 09. Yi muy def ci doomu aadama bari na, bokk na ci wàllu wér-gu-yaram, day lutter contre les maladies cardiovasculaires, dafay wàññi cholestérol, dafay lutter également contre Alzheimer ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir fruit bi.
Ndiaye, Tol Seen Sénégal.
Mi ñëw ngir taxaw ouvrier yi ci li ñuy soxla ci ay jumtuwaay. Tol Seen Sénégal nga xamante ne ji lu ëpp 2500 produits la ñuy def, 26 catégories, lépp ay ouvrier, doore ko ci ouvrier daal, maçon ba ci industriel ak commerçant. Tol Seen Sénégal, 40 ans d'expérience, présent dans plus de 100 pays. Loolu du ay caaxaan, ndax ay outils yu baax ngir gunge ouvrier yi, gunge travailleurs yi. 77 817 45 45 ngir am ci ay leeral yu yaatu. 77 817 45 45. Ñi ngi fépp nag ci Sénégal, Tol Seen Sénégal.
TDK.
Mi indi gamme bii di Like, nga xamante ne ji parfum, gamme parfum la bu yaatu te neex, yomb te accessible. Yamuñu ca, ndax TDK dañu indi benn saabu boo xam ne savon thaïlandais la, ñu tuddee ko Anako. Waa réew mi yëpp xam nañu ko, te it ñi ngi koy jëfandikoo bu baax. Li tax mooy plante naturelle la ñu ko defaree, nga xamante ne ji di ko jëfandikoo mooy tàggoo ak xetu yaram, di ko jëfandikoo mooy di dundal sa peau, di ko jëfandikoo mooy di ànd ak mbégte saa su nekk.
Ndiaye, may ma lii ma wax la li waa l'écran indi. Fromage la bu doy waar boo xam ni vitamine D la indaale, indi ay calcium yu baree baree bari, gën ci croissance su xale yi bu ñuy dem école, gunge leen ci ouverture yi. Waaye yaakaar naa ne xorom bi dañu koo yemale. Et fromage ba guuba neex lool lool lool, boutique boo dugg mën ko faa fekk. Loolu l'écran ñoo ñu ko indi. Maa la ñaan li, xanaa may nga ma ko.
Moo taxit nee na mon triangle de l'écran, la plus belle preuve d'amour.
Yaa ngi dégg loolu.
Preuve d'amour.
Ay ca nga ni li xalaas bi njëkk bi wax passe-partout, ginaar ya nekk ca Castor.
Aba, balaa ngay dem ci ginaar ya.
Dañuy dox wala dañuy wax?
Balaa ngay dem ci ginaar yi. Njaay, xalaas démb bi.
Waaw.
Waa ji déménagé woon appartement bi.
Waaw.
Waa ji dafa doon loué appartement bi.
Mooy da nga ki nga xam ni moo jël bagage yi ci appartement bi.
Waaw.
Moo déménage appartement bi, loolu moom leer na moom.
Da koo déménagé.
Dëgg la de.
Mais xam nga moom ndekete kim dafa am kuñ ko booleloon. Ku mu fa njëkkoon àndal. Jël appartement bi 3 jours. La mu jël jeex. Xaritam bi mu tàgg ko ne ko dafay dem Maatam. Kooku jàpp ne dem na Maatam, mu ñëwaat ci suuf loué appartement bi. Léegi bi mu ko loué, dafa photo bagage yi appartement bi yépp, publier ko ci benn groupe Facebook bu ñuy wax Wanteer Wanteer. Publier bagage yi ne da koy jaay. Ba bagage yi ba buñ ko jëndee Facebook, Ca la doog a jël camion ceeb ci bagage yi.
Bi nga ko jaayee ba noppi.
Waaw, mi ngi jaayee salon bi 160 000 francs.
Salon bi.
Salon bi.
Mooy bi
Publication baa ngi nii: salon 160 000 francs, lii plus table de chevet 175 000.
Ay bagages jàmbur.
Table à manger plus quatre chaises 80 000.
Ci loo moom.
Armoire 70 000.
Ok.
Mi ngi ko publier ci turu Tomi MMG. Donc ku jënd bagage yi wanteer wanteer nga jënd ko diggante samedi, vendredi ak samedi, xamal ni bagage yu ñu sàcc la, jaay la ko. Lal ba ku ci tëdd sa soxna, boo ci amee doom, dina wër ci appartement jàmbur di sàcc.
Doo yegg foofu De, doo yegg foofu de, da nga naan na teel a dem police déclarer ko, sinon buñ ko jàppee.
Mais ki jënd moom, xam nga ki jënd ñëwuñu ne ko alalu sàcc la. Waaw, c'est vrai que tey bu ñu demee ca yoon moom recel lañ koy toppee. Voilà, donc moo tax.
Ay lalu 1 million nga jëndee ko ay 175 000 tamit nag, caaxaan mënut a weesu loolu.
Dañ ko wante dañu yaakaar ni corona bi la rek.
Ah fii xam nga ne lu Waaw, loolu la.
Dañuy foog ni corona gee jàpp ñëpp
Ah, na xam ne alal sàcc la jënd de.
Yaa ngi ñi ngi doon wax fii di laaj ndax appartement meublé yi dañuy laaj ay këyit pour mën koo def. Effectivement, am na benn conseiller juridique bu nekk ci benn structure. Xaw ma ndax bëgg na ma préciser comme déet, waaye nee na pour nga am appartement meublé, benn loi bu ñu génnee, da ngay def demande d'agrément, boole ko ak dossier financier et technique.
Sama grand bi waaye. Yeggal, yeggal.
Bu appartement bi ngay meublé, yóbbu ko ministère du tourisme. Bu ñu defee étude, xool ndax yow répondre nga critères yi pour mën a héberger ay nit ci sa appartement boobu, ci lañ lay soog a jox agrément.
Nan dem ci ginaar yi.
Ne sa grand bi na delloo, neel sa grand bi na delloo caabi ji.
Ah, nan dem ci ginaar yi.
Non, neel sa grand yi ñu delloo caabi appartement boobu.
Ah, Yàlla baax na. Yàlla bëri na sutura.
Pass.
Waaw.
Démb damay na gis ngeen dugal ci page Instagram bu Xalaas RFM l'officiel.
Waaw.
Benn femme bu te tiim benn xale bu jigéen, yor kuur di ko ko dóor.
Ndiaye, vidéo boobu man bi ma ko gisee moo na mat une semaine de.
Te loolu man damaa dégg ay olof la ñuy làkk, maanaam bu dul Sénégal it soriwul Sénégal.
Soriwul Sénégal de.
Buñ dugal élément
Ndaw si kuur la yor di ko dóor xale boo xamante ne toll na ci ay 7 ans, 8 ans.
Lu ndaw.
Te mu leen juru ko parce que ki koy wax mi ngi naan ko bul rey doomi jàmbur bi.
Mais xam nga problème bi mooy fu mu ci mën di doon. War mën amul suite. Boo gisee xale bi ni mu toogee, nga xam ne kii yàgg nañ koo toroxal.
Ci la dëkk de.
Demal rek, demal RFM Xalaas l'officiel, di nga ko Xalaas RFM l'officiel, di nga ko gis.
Ndiaye.
Passe.
Jigéen ñii dem di jëndi ginaar marché Castor, nañ déglu xalaas gi.
Marché Castor.
Waaw.
Ñiy jëndi ginaar.
Ñii jëndi ginaar.
Lu xew?
Di njoñ. Ndiaye, ndaw si dafa dem marché Castor di jëndi ginaar. Bi mu ñëwee waxaale ginaar gu rafet, ginaar gu duuf. Ñu juboo ci prix. Waaj jël ginaar gi di jël mbuus ci suuf table bi pour defal ko ci ginaar gi. Changer ginaar gi, def ci ginaar gu nëb. Ndaw si dem këram, génnee ginaar gi, mu nekk ginaar gu tuuti bu nëb. Mu jàpp ne xëy na erreur la, mais quand même daf fay delluwaat vérifier. Mu demaat fa encore jëndaat ginaar, ñu defaat ko la même chose.
Ca Castor.
Ca Castor. Déglu ndaw si.
Bay màggal bi dama dem marché Castor pour jënd ginaar. Bi ma demee fi ma doon jëndee, ñi ngi nekk en face ñiy jaay jën, mais aussi en face dépôt d'ordure UCG bi. Ñoom xale yu góor yi ñi ngi rang rang foofu, teg seeni table, def ci ay ginaar. Bi ma ñëwee, ma laaj waa ji ginaar yi ñaata lay jar, mu ne ma benn 2500. Ginaar yu rafet. Après man ko waa jox ma ci benn. Man ko def ko ci sachet. Sachet bi nag ci suufu table bi la ne. Ndekki ci suufu table du ay sachet rek a fa ne, ay ginaar yu nëpp yoo fa ne yu tuuti. Boo ko dee dugal ma sachet, mu échanger ginaar gi, daal di may dugalal ginaar gu nëb gu ndaw gu gën a tuuti bi ma waxaale woon. Mu jox ma sachet bi, comme naaj bi dafa tàngoon, j'ai pas vérifié, dugal dem. Bi ma ñëwee sama kër nag di génne ndugg mi, laa ubbi sachet bi, gis ginaar gi. Man vraiment dama job mi, ma ne man kii du ginaar bi la ma jaay. Ginaar ga non seulement nëb na, verte na, dafa nëb ba verte. Ma jël ko sànni ko ci mbalit bi, waxuma dara. Ma doon xaar nag dellu marché Castor. Tey na ma dellu fa. Ba ma fa delloo, waa ji ma ko jaayoon, waa ju xeesa ni def ay rasta, fekkuma ko fi. Keneen laa fekk ci beneen table. Moom mu jaay ma, waxaale moom, mu ne moom la même chose, 2500. Man ko def ko sachet. Sachet bi ci suuf table itam mu jël ndeke échangé na ko jox ma. Mais comme man defoon dañ ma ko la fois passée, cette fois-ci donc ma ubbi kii bi, sachet bi. Bi ma ubbee sachet bi, gis ginaar gu nëb ba verte moom it rek, ma yuuxu ci kaw. Ma ne ko def nañ ma ko la fois passée, dama ñëwoon pour vérifier, ndeke yéen ay sàcc ngeen, yéen du ngeen ay jaaykat, ni ngeen fi nekkee di sàcc. Donc tampati ko, wax ko, njëkk ko lu ne. Léegi nag may attirer attention sama mbokku jigéen ñi, def très attention xale yu góor yooyu di jaay foofu jàkkaarloog ñiy jaay jën.
En plus jàkkaarloo dépôt ordure UCG bi, ñooñu ay sàcc lañu. Ndax sama porteur bi sax mi ma naan maire ñii de ni ñu ko fi def ñu bari, ñii lii mooy seen liggéey, def nañ ko fi ñu bari. Non seulement may attirer attention sama mbokku jigéen ñi, mais tam may ñaan police dafa descente, parce que ñooñu c'est de grands voleurs. Ay bandi lañu, ay sàcc lañu, ay truand lañu.
Man yii su ma ci dajee damay kontaan. Ji mooy jikko nit ku nite. Dundu benn affaire teel a yëglu ba keneen du ko dund.
Keneen du ko dund ñu bari.
Waaw.
Préciser na fa mu xewe. Joxe na détails yi.
Leer nañ.
Te bu ñu jàpp rek ne kaso rek la am de. Maanaam kuy jëndati ginaar wala leneen loo xam ne mën nañ la ko échanger te doo ko yëkk, na nga ci ànd ak prudence bu mat sëkk.
Ndiaye.
Passe waaw.
Balaa may yeewu, balaa may xaw a yeewu sax laay wax. Moussa na ko la baa dafa jënd téléphone. Ma waxaale benn téléphone bu rafet. Ba ñu ba desul lu fay bu juboo. Ma fay ba pare, man daal saa waay abaa ci diggante xefe xippi waaye dugal na ko ci paquet, jox ma mbuus, ma téye mbuus ba jëm sama kër, ma dem daj ko fekk benn xottu téléphone.
Loolu de loolu de ñi ci rey.
boo xam ne Ay dénk nekk ci biir ak yu kenn xamul.
Surtout Ndiaye arekaar yi nii.
Ay.
Da ngay waxaale téléphone ku xaw a màndi nii, dalay ñëw xeeñal la ni dafa am xaw a am lu mos, nga yaakaar ni daa màndi naa la la fay ma kii, ngay bëgg lu yomb.
Pour yow rey nga ko.
Saabu lan lay jox saabu.
Mais Mass mooy kii way woddu woddu. Mass Woddu woddu xaw ma.
Waaw. Waaw.
Mas nañoo ànd ci autoroute bi, benn mooy booy bi ne day jaay ay puce, def ci numéro bu neex a jàpp.
Commercial ba.
622 22 22.
Yooyu la. Wallaahi.
Mass jënd ko, jëndal ñu ñëwoon ci oto bi yëpp.
Ndeysaan, ay 622 22 22.
Ak yeneen kay 33 33.
Ndeysaan.
Xoolal, dañoo romb rek dajji puce yi, fekk ne booy bi xottu puce da jël collé ñu ci ay carton.
Jox leen ko noonu Barke Yàlla ngeen am ay 622 22 22. Maanaam naa sama benn xeer boo xam dañuy dugg ci oto bi, waaj ne ko 50 000 nga may jox, ma jox la iPhone la woon. Mu laal ko, ma ne ah saa waay li yomb na de, sa waay laal ko. Ñun daal dañuy oto bi day daw bi ñu nekk ci biir canapé bi, canapé bi di daw, ma jékki-jékki rek xool sama waaj muy xaaxataay rek di teew arrêté, di xaaxataay rek, di xaaxataay, di xaaxataay, di xaaxataay. Bi ñu yeggee ba laaj ko ba la ko doon daa commencé jooy. Yow ñii du ay nit sax xalaas bi ci topp.
Voilà, même ñiy jaay fruit.
Waaw.
Léeg-léeg nga gaare wàcce tay la wàcc sa oto, joxoñ na ko léeg-léeg laa bëgg. La nga ko wax ak lam lay defal day mel ne.
Yéen nëb yi la ñuy jël defal la ko ci. Yaay lay la.
Non, waajee ma ko yónnee de, nee na boo ñëwee ne ko defal ma bee, defal ma bee, defal ma bee, ba nekk sa oto da lay wan ginnaaw moom tànn yu ñorul yi. Defal la ko ci mbuus nga yóbbu.
Wala yu lax yi ñu def ci suuf pour xar yi.
Bàyyi loolu C'est que gis nga client am na foo koy am rek, foo koy téye, day ñëw di ñëwaat di ñëwaat di ñëwaat.
Mais femme bi daal yàlla na ko yàlla.
Baye Dame Moom day ñëwaat.
Ñu ngi koy jaajëfal. Ba ah ba Baye Dame waaw, moo waroon jàll démb.
Maa bu ki doon wàccee xaalis.
Mu ngoog waaw.
Ay ca.
Baye Dame mi dëkk fële Thiès ca Sampaate. Déglu Baye Dame.
Nan déglu.
Dama dégg cas bi nga xamante ne moom lañ doon wax affaire wàcc xaalis ak li nga xamante ne moom mooy kaaw Mouhamed Ndiaye moomu di Dame Koki. Ma di wax ni rek ay témoignages que ni man mii nii def na ma ko, man mii ngeen di dégg nii def na ma ko. Ni ma ko defee nag, def ma ko directement. Man dafa am fu mu jaar ak man. Fi mu jaar ak man mooy comme man damay yëngatu ci showbiz bi, am na ñu ma xam à travers la télé. Mu ñëw approché moom bi mu commencé fréquenté sama koñ, man daa moo fréquenté parce que man du ma dem fenn en général. Mu ñëw commencé ma approché affaire yooyu, yor otom, oto bu rafet, commencé ma approché ni ma may maay booy, yow damay gis ni ngay def ci télé bi da rafet na quoi. Su ma sañoon comme yow amoo oto tey jii fooy dem nga bañ di jël ay Jakarta ak ay taxi ak yooyu noonu, juste foofu boo bëggee dem fenn nga woo ma ñu ànd. Bon, loolu la commencé ak man, ñuy ànd. Kenn saa su ma waree dem fenn mu woo ko mu yóbbu ma gratuitement wala mu jël essence am yóbbu ma. Léegi bi ñu demee ba ci biir ci li ma proposé ni ma ah man de xam naa ni situation ak ni mu demee nii soxla nga xaalis, te su ma sañoon aussi lépp lu may yëngu da nga ciy yëngu. Man boobu sax commencé naa am xel ñaar parce que maa ngi yaakaar ne affaire drogue la ak yooyu noonu, comme man du ma tox, du ma naan, je fais rien. Bon, mu ne ma damay wàcce xaalis. Ma ne ko wàcce xaalis ci naka? Mu ne ma damay jël benn somme def ci ay sarax ak yooyu noonu. Léegi yow bu fekkee mën nga lijjanti 60 000 nii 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 nii, ma am lu ma la lijjanti benn somme boo xam ne 1 million lay doon quoi. Ma ne ko ah saa waay, man de wax na pour wax dëgg yàlla, su ma yoree 60 000 am na feneen fu ma ko war a mën a def fu dul fii, parce que déjà man boobu sama xel commencé na ñaaw. Ñu dem ba ci biir, chaque fois bu may rappelé loolu noonu, chaque fois bu may rappelé loolu, bi ñu demee ba ci biir nag mu xam ne kii nii mënu ma koo am, dafa am fu ma jaare, mu jaarale ma foo xamante ni tey jii ñun dafa am benn tarixa bu ñu bokk ci Sénégal. Foofu la ma jaarale, commencé ma yóbbu foofu, di ma présenté ay nit, di ma yóbbu ci ay daara ñu jàngandoo alxuraan, man ak moom ñuy toog. Yenn saa yi muy bind ay sangat di ma jox, yooyu yëpp mu commencé koo def. Bi ñu demee ba ci biir confiance bi daw. Bon, man ma dellu Dakar benn jour, bi ma delloo Dakar ma am ku ma ko doon waxtaane, parce que man ak moom li doon waxtaan, ma am ku ma ko wax, sama benn jigéen.
Mun ma ah kooku de boole ma ak moom. Bi ma ko boolee ak moom, mu laaj femme bi 200 000. Bi mu ko laajee 200 000, comme lu mu laaj waa jël rek, ni ko bon, dinaa la lijjanti benn 3 millions, je sais pas, benn 3 millions waaw. Ni ko 3 millions yi nag da ngay am noo koy di nga am noo koy séparer, da ngay jël 10 000 bu nekk ak kilo ceeb, affaire yooyu noonu. Bi ñu ko calculer ba mat 300 000 francs, mu ni femme bi yónnee ma ko. Ah, femme bi yónnee ko sama kanam. Ñu toog, mu ni ko bàyyil ba ay 19 heures, sa waay dina ma woo, su ma woowee bu ko defee ñu xool fa la ñuy joxante rendez-vous, man ma jox ko xaalis. Ma toog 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 di ko woo, jot jëlul. Mu mooy ma femme bi di ko woo aussi jëlul. Femme bi ma xam nga nu ñuy def, bàyyi ma porter plainte. Ma ne ko si, bien sûr porter plainte, mais nag bu fàtte ne boo porter plainte yow man nga xam. Mun ma non, yow je te connais, xam naa ne yow doo ci dara, mais bàyyil ma porter plainte. Sa waay ñu def recherche fu mu nekk, ñu dem jëli ko. Bon, bi mu porter plainte, man je savais que ni même waa ji bu ñu ko jotul ci man la ñuy ñëw. Bi ma nekkee ci procédure yi, nekk ci procédure ba dem ci procureur wax ak moom, mu ni ma tu as commis une très grave erreur, mais ce qu'on va faire mooy essayer de nga fay xaalis bi yow, sinon boo ko fayul yow dinaa la téye ndaw si ba pare def enquête ci waa ji pour mën koo jàpp. Man nag ci laa obligé fay xaalis bi muy 300 000 francs yoo xam ne man maa ko fay. Donc mu nekkoon lu metti lool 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 lool, di wax ni c'est un gars très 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 dangereux. Te man fi ma jaaree daf ma jaaree foo xamante ne daan yëkkati ay sangat di ma jox, di bind ay affaire di ma jox, parce que xëy na man xaw ma bon calculé wu ma woon que ni confiance bi mu dawee woon, xëy na dina jël xaalis boo xamante ni dina ko truandé wala loo xamante ni daf koy jaarale ci man. Vraiment mu nekk koo xam ne il est très dangereux, su ma soñoon ñu arrêté ko. Il habite à Thiès, quartier Diamaguène, si je ne me trompe pas, quartier Diamaguène foofu la dëkk. Ba bi ñuy porté plainte, man aussi dem naa porté ko plainte, dem jox ko yaayam. Bi ma koy jox, yaay ji dafa ni ma man de gëj naa koo gis ay weer a ngi nii, gisuma ko, teguma ko ba te xaw ma ci lu mu nekk. En tout cas day loué oto, di doxantoo oto, lu ci nekk day ñëw lijjanti koog yow wala mu ñëw xaritoo ak yow ba gagner sa confiance, mun a rëcc sax jël sa xaalis. Waaw, soit bu bindul sangat jox la, dina am yu muy def aussi. Mës naa toog naa ba tàyyi muy luxus xaalis sama kanam. Loolu moom il a fait devant moi, def na ko ba tàyyi. Ba loolu noonu man j'avais peur, mais nag liñ ci mën a wax mooy truand la, nañ jéem a def le tout aussi pour jàpp ko. Ay autorité en général la koy def, ay autorité lay jël di leen truander, te bu la truander, boo demee porte plainte aussi yow dinañ la jàpp ou bien dinañ la kat amuñu preuve, c'est ça. Donc il faut essayer de l'arrêter.
Dégg nga ba.
Ñoom itamit mu ngi alerté de.
Mi ngi alerté.
Kii dafa daanu ba pare.
Mais te gis nga genre affaire yi nii, kenn du kenn sañ cee wax, kenn sañ cee dem ci yoon, parce que ñoo yam.
Ki koy
Problème bi sax mooy boo demee ci yoon, xanaa nga maanaam am ay preuve yu wow koŋ pour wane ne escroquerie am na ci. Loolu day tax xanaa nga am ndam.
Gis nga bàyyi daam Ne sampaade googu am na fa ay femmes yu amoon problème seen ay kees avec bàyyi daam proposé leen pour lijjanti leen xaalis bi. Doon na leen presque ay 800 000 te ma nga sampaade circulé ba léegi.
Mais Ndiaye, est-ce que ki nga xam ni dafa leen la jox ma xaalis bi ma weccil la ko. Yow mi manqué ba jël sa xaalis jox ko pour mu weccil la ko, te nga xam ni xaalis bi nga yor, bi nga xasa yor noonu, du ay échange nga ko amee, da nga koo dem ñaq ba am ko. Est-ce que xalaatoo woon li liggéey lu toll noonu wala lu ëpp loolu nga dencaat ko? Est-ce que boo demee ci kooku war nañ laa dimbali naan la sa xaalis que nga mën cee nga mën a jëlaat sa xaalis ak est-ce que kooku dañ ko war a dimbali?
Déedéet.
Dëgg yàlla.
Aba, xaalis dañ koy liggéey.
Quand même, quand même.
Ñaar mooy tax doomu aadama am teraanga: nangoo liggéey bu ànd ak wërsëgu yàlla.
Dëgg la de, dëgg la de.
Damay wàccee xaalis ak dama la koy soppeek. Déedéet.
Ko Soppil boppam.
Ay diwoo ko ñaanal.
Non.
Nit am nañu yàlla may ñu ñaanal, ay nit yàlla lañu ñu ñaanal la ngay borom alal, mais ñaare ñooñu sax duñu ñaanal ñu yàlla tuddul ci ñoom alal.
Dëgg la.
Borom alal boo gis ñu ne diwoo ko ñaanal, ba mu koy ñaanal ñeneen a nga taxaw di nangu ñaan.
Dëgg la de.
Mais nag Ndiaye.
C'est-à-dire bu ñu lay ñaanal pour nga am alal, day fekk yàlla tudd ci yow alal.
Dëgg la.
Alal ku ko bëgg da nga koy liggéey.
Dëgg la de.
Ay da koy wàcceeg, da koy yéegal ak da koy fii rek lay mujj.
Da ko wàcceel boppam.
Fii rek lay mujj.
Ko wàcceel boppam.
Gis nga Ndiaye, mbirum wàccee xaalis yi nii, mbirum faux billets yi ngay dégg ak yooyu, gis nga bis bu la yàlla nattoo ba nga jéem ci dugg, dootu ko baax. Ñi ci duggul ñii mën nañoo toog di expliquer, mais gis nga ku ci yàlla nattu ba nga dugg ci, di nga fi dem ba Guinée Conakry wuti ko.
Mais c'est comme problème mu visa yi.
Moom laa lay wax nii nag.
Problème mu visa yi.
Waaw.
Nit ay ñëw yaakaare la ko, jël xaalis bi weex tàll teg ci taabal ji, ne la damaa bëgg a tukki. Boo ma dimbalee ba ma tukki, yaa moom lii maa la ko baax. Yow bu dee da ngaa nekk nit ku bëggee, fii lay mujj.
Dëgg la.
De Dakar à Conakry.
Waaw.
Kii wàccee xaalis moo ko yóbboon Conakry.
Kan?
Kii di wàccee.
Bi ma dégloo seen émission yi, affaire wàcce xaalis yi, ci laa ne fokk ma intervenir aussi Par rapport ak man expérience boo xam ne nii dund naa ko ci. Képp koo xam ne nii rek woowuñ la ci ba nga dugg ci ñu wan la, mënoo koo gëm, te kuñ ci mënta nax ci àdduna amul. Xanaa kay Yàlla moom moo lay dimbale nga bañ ci dugg. Parce que tey par rapport ak expérience boobu noonu, mag suma ñaari xarit ñoo ko dund ci diggante Guinée Conakry ak Guinée Bissau. Biñ demee ba koy def nag, waa ji nga xam ne nii moom moo ko doon def, benn sëriñ la bu nekk Guinée Bissau, xam ne nii bu dégg olof, di wax olof comme niñ koy waxee Sénégal. Waaw, boo ko waxee danaan la moom ci ñaari xeet yëpp la bokk. Biñ kee noonu mu wax ñu comme noonu affaire wàcce xaalis, daa ñuy expliquer nan lay demee ak yooyu yëpp. Ni muy demee mooy ñun ku ci nekk comme xaalis bi nga xam ne moom lañ soxla dollar la, dafa laaj ku nekk 500 dollars. Ñu ne ko yoruñu dollar, mu ne da ngeen dem wecceeku ko mu nekk dollar, parce que comme dollar lañ bëgg noonu rek la ko mën a def. Biñ kee ci noonu aussi mu jënduloo ñu bëy bu ñuul, ñu daal di kii lijjanti ba daal di koy am. Biñ ko amee mu ne moom mooy def sarax beeg yooyu yëpp tam, ñu daal di koy bàyyi ak moom, parce que temps boobu yëpp ñu ngi gëm. Biñ defee sarax boobu ba pare, ci la ñu jënduloo maal, mooy maal comme genre valise, ne foofu la ñuy def xaalis bi. Daal di ñuy jënduloo xomb, ñu jënd xomb ak maal bi yëpp daal di koy andil. Mu daal di ñëw, biñ ñëwee mu jël ay saafara ma yooyu daal di def ci biir, jël xaalis boobu ñu ko joxoon 500 dollars, 500 dollars tam def ci biir, daal ñuy jox caabi yi, nañu jël leen ngeen yóbbu, bu subaa ngeen ñëw. Te suba ga bi ñu ñëwee, bi mu tijjee affaire daal di def ay affaire am, xam nga ci seen affaire xërëm yooyu noonu nga xam ne ni moom lañ teg ak yooyu, daal di def ay kéem, daal di tijji. Bi mu tijjee lépp daal di nekk ay dollar ba fees dell ci valise bi. Mu ne ñu tëjaat leen, daal ñuy jox kenn ku nekk paaka. Paaka bi mu daal ci lëmas genre bant ak yooyu, daal di koy takk ak morceau ak waaw, ku nekk benn genre dugub boo xam ne da ko ëmboon ci mbuus. Nañu da ngeen dox ba géej, waaye kenn du wax. Yéen ñett ñi ànd, bu leen nit dogaale ci mbedd mi wax ak yéen, bu leen wax tam seen biir. Ci biir noonu xam nga ñu daal di dem def noonu, dem ba ca géej ga, daal di sànni sarax boobu dem, daal di ñëw. Ci biir noonu, ok, dem leen. Léegi moom dafa war a liggéey ak ay jinneem, feeki fan dinañu woowaat pour ñu mën a xool xaalis bi nan la ñuy mën a ñëw daal di koy jël, mën a dem suñu yoon. Waaye feeki fan boobu mu jigi def ay semaine, mu jigi mu ne mu digal ñu saraxu abbaye yoo xam ne dañ ko war a sol pendant 21 jours. Saa bu ñuy tëdd moom la ñuy sol. Buñ paree, bu 21 jours yi matee, bu timis passé, dañ ko war a taal. Léegi pëndax boobu noonu tissu yi di kii moom lañ war a andiwaat. Noonu la ñuy def chaque jour, andi leen sarax bi, jinne bi dafa laajaat sarax bi, ñuy kii dem nag ba mu jige ñu xam ne yëf yi du dëgg. Ci noonu lañ dem attaqué ko këram. Biñ ko attaqué ci la fexe ba daw, daal di génn, ba mujj gi mënatuñ koo gis ci dëkk bi yëpp.
Voilà ca yem.
Man je préfère Mamadou Mamène Ndiaye.
Oui.
Passe partout. Abdoulaye Diop ak Maysa ak auditeurs yi ak internautes yi déglu. Man je préfère toog ci rajo bi di ñaan.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, 1902, sama dépale waxoon naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 82 wala 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi nga xam ne comme kii war a bëgg jot président ko kala war a fa lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man la góor gi moo jàkk.
Yow la.
Góor gi moo jàkk, moo jàkk.
Góor gi moo jàkk.
Waaw, di woote fii ci Touba.
Di woote.
Touba, Touba laay woote nii, Touba.
Ah, góor gi moo jàkk, naka lu waral sa woote bi ci waxtu wi ñu toll nii?
Mbaa yaa ngi am jàmm rek.
Gërëm Yàlla tey moytu tereem.
Yàlla na ko Yàlla yàgg daa doon président mën naa ko jota.
Ba président nag nii dafa jàpp, bu fekkee dafa am looy wax danga ma koy daal di wax, bu ko defee ma jàllale ko.
Waaw, daal ne ko.
Ah.
Wax dëgg Yàlla nu mu taxee ci màggal gi moom kontaan nañ ci lool.
Aha.
Di ñaan suñu borom Yàlla nañ ko yàgg fekke.
Aha.
Gan yi tamit wax dëgg Yàlla ñëw nañ.
Aha.
Waaye am na ci gan yoo xamante ne saa dañoo siisu de, nee nañ du ñibbi.
Nee nan?
Duñ ñibbi.
Duñ ñibbi.
Nee nañ fi la ñuy toog xaar gàmmu.
Fi la ñuy toog xaar lan?
Gàmmu gi.
Gàmmu men.
Ah, wala loolu da leen wax.
Ah waaye ñooñu moom doy na waar di. Waa léegi yow nag yéen maanaam lu ci kii bi li problème bi?
Xanaa xam nga Sëñ Tuubaa moom nee na gan moom kenn du ko dàq te kenn du ko génne.
Waaw.
Kat fas yéene toog lu nam ñu bokk ak ñoom rek, comme que amuñu xelu ñibbi kay. Ñu am xelu toog rek jàkkaarloo ñoom, bu dee sombi ñu sombeeg ñoom, bu dee ndambe ñu ndambeeg ñoom.
Ah, wax dëgg doy na waar de, doy na waar de.
Ndax boo jógee Tuuba di xam loolu ñu defee xaalis la, xaalis na wax dëgg yàlla ci màggal lañ ko Sëñ Tuubaa waxul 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 di safar gi yëpp tànn ci benn bés la ci tànn. Daal di kaali sant la ko yàlla ba ci ko sant yàlla, waaye yow nga bëgg toog daal di ràcc.
Mani sëñ bi, li yoon sax nit dangay am xel. Boo demee gane ji nit màggal la yóbbu woon, màggal nga màggal jàll, defatoo dara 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 foofa.
Déedéet, am na ñoo xamante ni ba ñu wàccee ci oto ba ma gis seen saak ba daanu, paquet cuir yi daanu, laa xam ne ñi fas yéene wul ñoo ñibbi.
Ah, wax dëgg waaye nan ñibbi nag, nan ñibbi nag.
Ah, ñu ngi ne déjj toog ñu paani mal, ñu ngi ne déjj toog, ñu ngi ne déjj toog.
Mani sëñ bi, boo demee gane ji nit, xëy mu togg soos rayum xar, sa suba ga mu teg ca ganaar, gannaawaati suba ga mu teg ca jën, gannaawaati suba ga mu teg ca keccax, gannaawaati suba ga mu def géej, gannaawaati suba ga mu sombi, mooy il est temps que nga quitté.
Du tax ñu ñibbi de.
Ngan quitté.
Ndax yaakaar nañ ni ba léegi boo luqatee sombi gi diñ ci fekk ab yellu ganaar wala xar.
Ah déet, nanu ñibbi nag. Yow maanaam lan nga ciy xaar président pour mu def ko?
Nee ko daal bu màggal jotee bu jeexee. Nay yedd gaay ñuy ñibbi. Waaye nit de jërëg ñu paadi bal ñun lu yoon yëpp def nañ ko ci ñoom. Gan kay gan gan lan wax, gan bu da ngay ñibbi.
Ah, wax dëgg yàlla gan
waaye bëgg a toog ba gàmmu ak góor waat nga di leen dundal ba gàmmu gi ñëw nga defaat la même chose.
Gan
neex na lool waaye nag boole ci xel da ciy baax.
Loolooy dem ba moo loolooy gan gu dem ba ne gàng te la koy dindi mooy gàgganti.
Waaw, gàgganti kon ne gàgganti leen ne président ne
dinañ leen gàgganti incha Allah. Ayca, votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement. Ayca, coupé naa.
Yor yëpp ruux nan ko.
Jërëjëf.